Fadel.
Waaw, doo xaar Ibrahima, dafa nànk.
Ñii dañoo yàkkam ma rek la ñuy xaar.
Fadel, ana Ndeye Gueye?
Ndeye Gueye ngi nii, Mamadou.
Papa la sol bu mu ànd ak papaam.
Fadel, ana Ndeye Gueye?
Ah, bëgg naa la.
Fadel, bëgg naa la.
Mais naka wàccaay bi?
Waaw, ñu ngi waaj comme dab rek, waaw.
Ah.
Waaw, dem rek, Yàlla may ñu ndam lu sedd guy.
Ah, mais combat yi bokkul de.
Waaw, combat yi bokkul, lamb lamb rek. Tey moom Guédiawaye moo xew la, Papa Boy Djiné suñu fils la, suñu lépp la. Waaw, ñu ngi woon si entraînement, ñu ngi woon si lépp.
Ah.
Ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam lu sedd guy.
Ndeye gi noonu Médoune, Ndeye gi
Ndeye Gueye ngi waay. Ndeye Gueye. Waa Ndeye. Ndeye, namm naa la de.
Ndeye, noo def? Ndeye waxagul waaye sol na grand boubou boo xam ne faaru mbaam la.
Waaw.
Bu ñu def Papa Boy Djiné ak papaam.
Waaw.
Papa nag seen bi tey wax la. Ndeye Gueye sol na faaru mbaam. Faaru mbaam boo xam ne ñu ngi ciy def photo Papa Boy Djiné ak papa Papa Boy Djiné. Loolu nag message la, c'est un message.
Waaw, jooyloo na ñëpp.
C'est un message très fort.
Très fort.
Parce que tey papa waxut. Daf ne amul droit wax, tey jëf la def.
Gis nga bassin baa ngi ne moom lañ dàkkantal jéegu bassin bi.
Jéegu bassin bi, Ndeye Gueye.
Waaye bassin baa ngi.
Bassin baa ngi noonu, Seydou, jëloo bassin bi.
Laa ilaaha.
Bassin baa ngi noonu, Ndeye Gueye.
Bassin baa ngi ci sa ginnaaw.
Barki dem dañ ko fa fekk tabaski maag yow, mu ne combat bi moo tax papa tabaskiwul.
Waaw.
Nee na papa tabaskiwul.
Yaa ngi yaa sa ginnaaw am na mbër moo xam ne ay coup ko génne làmb. Ay coup, ay coup génne na ko làmb. Léegi mu topp Idi ne bana làmb. Ay coup.
Waaw, déedéet leen.
Ay coup.
Yéen Papa Boy Djiné mooy bëre.
Déedéet, ay coup ko génne làmb. Ay coup ko génne làmb. Ay coup.
Voilà, li ma fendi, waaw, li ma fendi, papa sama waay la. Sama nit la. Li leen fendi moo fendi rek.
Mais mbir mi ay coup la génne làmb.
Man sama combat passé 20 minutes laa bëri, lépp dama koo xeex. Mbirun xam na Amadou Bari bi man ak moom bam naan guy gi fan la jëm, ma daan daw.
Loolu de am na.
Mbirun xam na ne man ñàkk ko jëm taxumaa génn làmb ji de, voilà. Yàgg na maa supporté.
Mais lépp Eh, Ndeye Gueye ngi waay.
Ndeye Gueye gi ne génn.
Waay Ndeye Gueye. Waay Ndeye Gueye. Idi. Idi, yaa ngi maas, yéen a ngi ree de. Lii génne Ndeye Gueye de. Galo. Ñaaña. Ñaaña, noo def?
Maa ngi nii soqee.
Ñaaña, tey sa jëkkër ji ngi bëre de.
Waaw.
Loo yëg, ñaaña?
Ah, ñun de fi ne ndam rek lañ soxla.
Waaw.
Maak sëñ Fallou.
Yaa ngi koy ñaanal bu baax.
Ñu ngi koy ñaanal kay bu baax.
Loo koy wax, mu teey wala?
Waaw, na def nànk rek.
Mais ñu gis bu sol def ci photo papaam la, loolu message la.
Waaw, loolu message la, ndax moom heure bu daan bëre papa moo koy ñaanal. Ndax xam nga papa ji génn àdduna dafa xaw a métti, te papa xamul ku dul papaam, du dëgg.
Ndeysaan.
Kon comme que sonn ci seen papaam, dañ ñëw njort rek.
Ndeysaan.
Yàlla baax na, ndam rek daal la ñuy ñaan. Ndam rek.
Yàlla baax na.
Kii di wax mooy ñaaña, rakku Ndeye Gueye la.
Yàlla ñu Yàlla may ndam rek.
Waaye ñaaña Gueye. Waaw.
Bu ko Ndeye Gueye moom laay xaar.
Nee Ndeye Gueye de génn, moom la ñëpp di xaar.
Waaw. Abu CFA. Man loo ma mës a wax ci làmb jël naa.
Waaw.
Abu, tey CFA gi nu muy demee?
Papa Boy Djiné, Nandi Fall.
Waaw.
Ku ci bëgg combat ndeysaan la nag, parce que ñoom ñaar yëpp dañoo gis ci defet.
Ndeysaani lan?
Ndeysaan la, combat ndeysaan la.
Abu, yaa ngi yàq làmbi jàmbur de. Combat ndeysaan mooy lan?
Combat ndeysaan la ñoom ñaar.
Waaye sarax saa ngi. Sarax saa ngi, mburu génn na de.
Mburu mi ak seq.
Mburu ndam la de, ab séq.
Ak seq bi.
Waa tiir baa ngi de wala.
Bu jigéen la.
Gabu, Gabu, Gabu. Boy, na boy.
Nga ne lan?
Préparation mystique de.
Nga ne?
Mais Fall mi ngi Ada Fass nag tey mu ñëw si nga ci cumbukaay Papa Boy Djiné.
Waaw.
Waaw, kon Papa tey dafa nar lamb si.
Papa ngi de. Yéen, papa mi li mu nar lan la?
Ma ngay ñaan.
Mu ngay ñaan de.
Da ngay ñaan ci dugub la.
Papa ngay ñaan.
Dugub suuna la.
Waaw, dugub de mën na lu ne. Dugub lawtan la de.
Eh boy, kaay.
Dugub lawtan la. Dugub ndam la. Mburu tamit ndam la.
Boy, taxawal, waaw, taxawal.
Liy joxe ndam yëpp gis naa ko ci moom.
Eh boy, boy, ani yaral boy ñaan.
Gis naa liy joxe ndam ci moom tey. Ñi wër fii daal nee nañ na def tey rek.
Mburu maa des.
Mburu maa ngo ngërëm.
Mburu mën na lu ne.
Ñaata kilo la?
Ñaata kilo la? Konteel.
6 kilo la. 7. 7 la. 7 kilo la.
Juróom-ñaar suuf juróom-ñaar.
Waaw, Galo.
Semaine 7, semaine juróom-ñaari bis.
Galo, yaa ngi wax de.
Semaine juróom-ñaari bis.
Ñu ne waa ji moo ngémboon Ada Fass.
Par benn, par benn.
Par benn lay joxe.
Joxal boy boobu.
Par benn lay joxe.
Joxal boy boobu.
Ñaan na ca, jox na ko mburu. Joxe na benn benn benn. 2 kilo.
Benn laa gis kay.
Ñaata minute la koy bëree?
Ab njàpp sax dañ koy benn Njàpp.
3 kilo.
Joxe na 5 kilo.
Papa ree na, papa looy ree?
6 kilo, papa looy ree?
Papa, li ngay ree lan la?
Mburu mi daa bees ban boulangerie.
Boy, boy, annière leen, boy, boy, annière leen.
Fadel.
Boy, day dégg, annière leen.
Papa ngay dellu, ma ngay dellu.
Papa ma ngay dellu.
Abu Seyfa, waxtaan wi nag demagul de. Abu, nga ne situation bu mel nii, mbër mi lu mu war a def?
Waaw, situation mel ni mooy mbër mi mën a def mooy Papa Boy Djiné.
Waaw.
Combat bi bu xefee tuuti mu bëre ko pression.
Waaw.
Parce que liñ koy sëf que ne dañu ko nii da ngaa gëj a am ndam. Te moog Nandi Fall nekk ton yoonu làmb. Mais nag Papa Boy Djiné mbër la moo xamante ne nii moom la kenn xamul lu ko làmb di def. Day daanu, bu ñëwee gën a xew. Gën la seer kase, gën la am placement bu baax. Diggante moom ak Nandi Fall la, Papa Boy Djiné bu bëggee daan Nandi Fall day xeex moom gaañ.
Fetal jiyaat.
Waaw, fetel jiyaat, ñu samp jaaga.
Jaaga.
Waaw.
Yow jaaga nga ko digal.
Jaaga laa ko digal. Papa Boy Djiné bu bëree leneen lu loolu noonu tey day juum ci combat bi. Bu dee bëree la, ëpp ko Nandi Fall, ëpp ko doole.
Jaaga ko ci génn.
Xeex ak Nandi Fall rek lay def tey pour daan Nandi Fall.
Fetal.
Arbitre ne prix mu doo dox ci kawam, bu mu xaar li jënd lu
Waaw, gone du calculer mag. Gone du calculer mag.
Arbitre ne prix mu doo dox ci kawam, dóor ko taf taf. Recul, déglu ko.
La ilaha illallah.
Ba koog lambu ja. Bu yàggee Nandi Fall dina xaama jëlee ko fa. Mais bu ñëwee Leewtoo moom dig digal ak moom Nandi Fall, li may gis bu jàppante ak Zarko, ah, bu jàppante moom ba xel ba day dal.
Dégg naa ci wax de, waaye mbër dina juum ciy dóor de.
Waaw, mbër mën na jum ciy dóor.
Dóor bu àndut ak précision juumte la de.
Waaw, Papa nag dafa nekk, am dafa nekk xale boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla lépp lu, waaw, lépp lu mbër di laaj.
Lamb laa koy wax.
Ama lépp lu mbër di laaj mu ngi si Papa Boy Djiné.
Waaw.
Mbër bu complet la. Papa tëlewul bëre, mën naa bëre. Te saa bu xeexee inde bu jógee sa garde bu la dóoree day génn. Te droite bi mooy gën lay gën a doxal ko gauche bi. Mais nag Médoune, ma sàcc wax la benn.
22 ans maa ngi liggéey ci làmb.
Billaahi wallaahi.
Médoune. Médoune.
Waaw.
Ku si remise ku bu ñu jëlee Ku si remise.
Remise. Waaw.
Bu ñu la coppee sa lambu jeex. Nandi Fall day jël tànk, day mbot.
Waaye Cheikh Thierno nee na ma woon làmb.
Papa kese lay topp.
Fa prise. Da ngay observé ba pare soog a déclenché.
Barki leer Ñun dañoo fekk Papa mbapatam, jamono yi mbapatam, barki leeru Alxuraan, daa mën lu muy def, xam lu muy def. Barki maam Seere Fall, bu ma deful woon dara du ma fi ñëw. Mais mën na lu muy def bu baax a baax a baax.
Ndaanaan la saa bu jógee.
Jamono yi mbapat boo xamante ni mooy loolu. Barki maam Seere Fall, bu ñu wone woon fulla ak fayda duñ ko topp de. Barki maam Seere Fall, man la kaaw bëri jàmbaar rek. Amaana tolof tolof mën naa am si nit, yaa ngi si, mais gëm Yàlla ak fonk boppam ak respecté boppam rek moo ko àgg fii nii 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 fu mu ne nii nii nii. Mais ñun.
Mais combat bi confirmation la tey ci Papa.
Barki leeru Alxuraan, dénk naa ko rek maam Seere Fall, topp ma kenn ku dul maam Seere Fall, maam Seere Fall.
Dégg naa yow lañ nar a jox fédération lambu Guinée.
Léegi ngoog solo tena yére ba. Léegi solo tena yére ba de. Solo tena yére ba de.
Waaye lii ay lamb.
Waaye Ndeye Gueye ànd naa confiance de. Ndeye Gueye ànd naa confiance de. Ndeye Gueye mës sa mel nii ci làmb de. Ndeye Gueye am na confiance. Ndeye Gueye am na confiance de. Yéen am ngeen confiance tey de. E Ndeye Gueye, Ndeye Gueye, e Ndeye Gueye, Ndeye waxoo ak man de. Waaw.
Inshallah.
Waaw.
Bu ci Yàlla àndee.
Waaw.
Ndam bi Gounass lay ñëw. Ndax Papa Boy Djiné, lu ko waay di waxal, xol ba rafet na, yaatu na, bëgg na nit, bëgg na ay nit, du tànkam kenn, bëgg na.
Waay Gunaas waay. Waaw, kan moo ci miisu Gunaas? Ku ci miisu Gunaas? Yaay miisu Gunaas. Miisu Gunaas baay. Naay maa bëgg ay wax.
Génn na foofu de, boo xoolee.
Xam naa, waaw.
Léegi dafa mel ni mooy côté bi rek.
Léegi Vélingara la jóge.
Ah, cinq ñaata ngeen?
C'est la première fois Fadel ma gis tey mu yor mystique bi.
Bàyyi leen ma de.
Tey
Waaw, bàyyi leen ma waay.
Tey da ñaar saraxa ngeen.
Xam ngeen yéen samay xarit ngeen. Xam ngeen samay xarit ngeen.
Loolu Yàlla dogal na ko.
Man Duma dara, jabar dong la.
Wàcce leen téléphone yi.
Mystique dafa am ñu ko yor, man sama yoon nekk ci.
Wàcce leen téléphone yi ngir
Man xam nga lan laa mën? Julli, jàpp ba sell, julli, ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ni moo yor ndam ci doole Cheikhul Khadim, mu yor ko ndam, mu may ko ndam.
Waaye combat bi njëkk bi papaam dëddoo tey mu war a bëri ji, gestu di gis papaam, xalaat ne papaam new kër ga, nan la koy gérer?
Waaw, mais noonu la, parce que boo xoolee li mu def këram gi rek, nga xamante ni bàyyi ma ngi koy ñaanal fa mu tëdd. Du dëgg ma la wax keroog rek, nee naa la bu ko Yàlla fayee xolam, barke Cheikhul Khadim, billaay wallaay wal kitaab. Bugguma wax parce que su ma waxee rek mën naa.
Bu fi jooy de. Li sa goro wax sànq ci yow ci ay xeetu baax baax ci gox bi, ci bassin bi, ne ma Ndeye Gueye mooy jéegu bassin bi, Ndeye Gueye mooy dimbali koñ bi, Ndeye Gueye moo jàppale borom këram. Boo dee dégg kàddu yooyu tey lépp ñaax la.
Léegi xale yi ngay laaj ak waa koñ bi, man Waaw, koñ bi sama xarit lañ parce que ndeysaan papa, parce que koñ bi, parce que gis nga Gunaas, ndeysaan papa day Yàlla day dogal des fois muy bëri di ñàkk, nit ñëpp ni bàyyi nañ ko, waaye Gunaas gis nga ni muy mel nii te nit ñi ñëwagul sax.
Loolu wax nañ ko ba ñuy wax nañ xale yi wax nañ.
Barki borom Tuubaa, soo ba tey de barki dem ba tey xale yi fi la ñuy fanaan. Kon papa na ko nit ñi ñaanal.
Ñu gis ci papa Masaan toll fii da ngay tiit, tey ñu gis nga añ ba naan sa lawal bu set, lan la da ko da nga confiance trop tey.
Barki Serigne Touba añu ma.
Gis nga naan lawal bi.
C'est que man dama bëgg ataaya, fu ma ko gis damay naan.
Lu waral añoo, da ngaa tiit wala lan la?
Non, damay sant Serigne Touba, man taalibe Serigne Touba laa, damay sant Serigne Touba.
Sànq papa génn saraxe, yaram bi tàng, mu àll dool go trois daani tey damay rendi.
Dama ko ni papa, dama ko woo, dama ma woo ni ma su ma daanee ñaata nga may may? Ma ne ko boo daanee ma may la loo boo bëggee vidéo bi sax ma wàcc ko.
Waaw, foo jëlee vidéo nday nag?
Barke foofu sama koy jël.
Ah bon? Waaye Ndeye Gueye attaqué na de.
Ma gis tey Ndeye Gueye am confiance di naan ab lëwalam.
Xam nga ne Sa borom kër war a bëri ngay naan lawal tiitoo.
Waaw. Waaw.
Ah, ma ngay naan lawal, waaye xoolal bu mu sol faaru mbaam la. Faaru mbaam ñu def ci photo papaam ak papa.
Photo bi lan la? Eh doom puusal.
Faaru mbaam la def. Da nga am confiance, macha Allah.
Ndeysaan.
Ma ngay génne billet.
Gaynde doole ñu dimbali rek.
Non Ndeye.
Dina wax après, dina wax. Non, dina wax après.
Ndeye booba xaañ ma xaañ loo yëg. Mama bi loo yëg. Ndeye tey loo yëg waxal ak
Waaye lii lan la?
Waaye nii ngeen def, waaye su ma tax yéen ma xool yéen.
Mbaye Diop.
Waaye yéen lii rafet na.
Ndeysaan.
Kii mooy jeeg bu baax bu mën a
Waaye jeegu bassin bi.
Kii maag yaa ma Ndeye Ndiaye muy gorom, maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Maag gorom bi nga xam ne tey bu toogoon fii ci kër gi tey lépp dina baax. Maag moom ñoo bokk ndey ak baay. Ndeye Gueye léegi mën a muñ, mën a muñal jëkkëram, sagal jëkkëram, suturaal jëkkëram. Yàlla xam na ko, ba xam na ko, sagal ay gorom it nag,